Wax ni gars yi solo, mais kon donc lan mooy problème bi? Mooy dañu wax ni ñun dañ doon bañ ñu naan suñu parti daayira la, suñu parti sëriñ la. Daayira, sëriñ, ndigal ca kilifa, ca tarixa. Mais pourquoi ñoom ñu bëgg a ñëw changer système bi, changer kii bi ba pare ne seeni parti ndigal la, lu Ousmane wax, lu Ousmane, te pourtant loolu la ñu bañal Abdoulaye Wade ba mu def erreur.
Mais Mais Abdou, li si doy waar mooy.
loolu la ñu bañal Abdou Diouf. Léegi nag entourage am. Ousmane Sonko, problème bi ñu naan Macky Sall, état bi dafa am entourage, dafa am, mais Ousmane Sonko ci wàllu boppam biir Pastef, mu neex leen mu naqari leen, dafa am soit y a des gens qui sont là-bas yoo xam ne ni ils sont wala maîtriser wuñ Ousmane, wala ñeneen ñu xamul ak leen, mais dans les normes Ousmane Sonko waratul wax ba ci dem Sweet Beauté boobu sax. C'est parce que bu leader bu am 6000 et quelques, 600 000 voix, sénégalais yi topp ko, ñu mën ne la dafa problème mu faju médical. Kon Ousmane Sonko, dans les normes, dañ ko war a protéger. Fu muy dem dañ ko war a di xool, parce que porteur de projet la. Soit ñoom faillir nañu foofu, wala Ousmane Sonko aussi faillir na foofu pour consultation. Pour man loolu dafa war a servir leçon sur l'affaire Mame Mbaye Niang, sur ces déclarations leaders yi. Mais Ousmane Sonko, depuis mu jógee impôt, lan lay liggéey? Fan nga ko gis ba moom war na mën dossier yëpp mu ne expert la ci? Même président de la République, son discours dañ koy defar jox ko ko. Dafa am ay conseils techniques, dafa am ñu bu waree dem ñi, dafa am ay conseils diplomatiques ñu koy wax leneen. Parti politique, gis nga li ñu jaay leader jeunes yi du amul. À part impôt, Ousmane amul beneen xam-xam bu mu la mën a waxaat leneen li dañ koy informer. Yow journaliste bi def 10 émissions ou 30 émissions, après mën nga doon expert ci sa expérience, parce que yaa ëpp looy déglu ay kilifa. Lan moo tax Ousmane Sonko ci problème bi mu dem uti ay conseils juridiques? Pour man Ousmane Sonko, dans les normes, instant bii nii waa Pastef ñoo nekk di ko sacrifier. Pour man Ousmane Sonko, bu dul Ousmane Sonko bii, mën na ñëwaat ci beneen. Waaye Yewwi yi ànd ak Ousmane Sonko aussi tamit, par solidarité, war nañu toog waxtaan biir Pastef, ñu ne Ousmane Sonko ou alternative. Il faut ñuy liggéey, parce que Wade ñàkk liggéey ci alternative ne sudul sama doom moo ko indil problème. Président Macky Sall tey, lan moo nar a yàq carrière am? Mooy ñàkk liggéey ci alternative. Tey jii nii kenn ñemewul taxaw wax ni am nañ kan. Léegi bu dee loolu dañ ko gisaat ci Ousmane Sonko, fan la ñu jëm léegi njabootu Ousmane Sonko? Kon déclaration yi nga may wax nii, man su doon maay conseiller wala bu doon maay man dafa ma jege wala ñu am lu ñu ség comme yenn leaders yi, yenn kilifa yi, parfois bu dara xew, man léeg-léeg nit wax dara ci kilifa yi wala ci kilifa parti yeeg yooyu ñi ma ko sekkal, ma génne la lii du wax, lii du waxu kilifa, lii retiré ko. Mais man sekkuma ko ak moom, mais moom am na entourage bu ko sekk, très jeune yu nekk ci wetam, ay nit yu am xam-xam yu nekk ci wetam. Mais ñooñu ñoo warul seetaan Ousmane Sonko, parce que tey jii nii déclaration yooyu muy def tey, bu fekkente ne ni ñaari côté moo ci nekk, mooy léegi benn moment ils prennent Adji Sarr au sérieux. Au début ils ne le prenaient pas au sérieux, parce que su demee ba mën a wàcc ci loolu, parce que Ousmane Sonko benn moment dafa war a xam dafa am responsabilité familiale ak ñi ko bëgg ak leneen. Tey benn leader sur l'histoire politique musuñu exposer sa yaay wala ñu exposer say jabar wala ñu exposer sa leneen. C'est parce que leader boobu débat bi muy indi la. Mais débat wu leader nag dafa war a dépendre ci staffam, ñan ñoo yor communication.
Communication.
Président Macky Sall saa yi defaan émission, mais damaa jël sama conc teg ci kudd communication, erreur de communication boobu topp ko ñaata at. Wade damaa maa waxoon waxee topp ko ñaata at. Abdou Diouf, congrès sans débat, topp ko ñaata at ci débat wu polémique. Idrissa Seck, coowu fi woon Bakka ak Makka. Loolu Idrissa Seck saa yu génne def communiqué. Keroog dégg naa sax mu naan ay sama ko Idrissa Seck génnu fi, man li tax ma attaqué ko wax sëñ Abdou Aziz Sy Junior te du yoon. Al Amin la sëñ Abdou Aziz mooy suñu kilifa. Mais loolu laa wax, dama ne kilifa yi réew parti yi nii dañuy wane ay prémices. Pour man li mu wax nii responsable te du la première fois. Ñoom waa parti ñoo ko war a wax ne bul attaqué institution.
Mais Adji Sarr dafa ko tontu ci guddi ko en fait. Def vidéo wax kàddu yoo xamante ne bëggul sax jaar ko en fait.
Xam nga miinante gi am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko du man.
Est-ce que
Parce que Ousmane Sonko, nit ñi lan la ñuy fàtte ni le pré Ousmane Sonko moom moo wóolu woon Adji Sarr. Xam nga yaram a gën a fort. Boo ko nga jox ko nit, ne ko maaseel ma donte da ngay toog ci chaise, mais Adji Sarr la amoon confiance période boobu, amul woon confiance. Ñii seen carte la soxla woon. Mais yaram moo gënoon fort, loolu la joxoon Adji Sarr.
Mu jox ko dangin ba ABC.
Waaw, xam nga déggoo li ma la wax, man dama dul yegg ci yooyu ak ci affaire yeeg yooyu ak nangam ay tur ak ay leneen. Pour man même nit simple nii sax ci leader boo xam ne booy wax Afrique dañ lay déglu, Europe di la déglu, Sénégalais yi di la déglu. Pour man Ousmane Sonko n'a rien fait, c'est son entourage. Gis nga Sénégalais yi dañoo war a tàmm moo loolu laay reprocher opposition bi, mooy bu fekkee hypocrisie bi am ci biir opposition bi, c'est-à-dire bu ñuy ànd ak nit Dañuy koy bàyyi muy wax ay faire ci biir opposition bi. Nit war naa mën a wax lu jaarul yoon, comme keroog bi Pape Djibril ne Ousmane Sonko waxu waaso warul dugg ci xeex bi.
D'accord, justement foofu la ñuy daanee, nga baal ma, ci émission bi. Pape Djibril Fall, keroog bi ñu ko yuuxoo, bi mu ñëwaatee, ñenn ñi Pape Djibril Fall dafay victimiser wu, Pape Djibril Fall dafa bëgg diir mbagg Ousmane Sonko, dafa bëgg créer ay polémique. Yuuxu bi, ñenn ñi naam gis nañu am na, mais wàllu waaso bi, ñu bëri jàpp nañu loolu du wax jooju wérul quoi en fait.
Waaw, non, xam nga ñaari chose moo nekk. Mooy Pape Djibril diirul kenn mbagg. Pape Djibril, c'est le phénomène politique. Leader bi nga xam ne ni bi muy asa jaar-jaaram musul am ci Sénégal. Mooy leader boo xam ne da ngaa juddu ci am 3 mois nga nekk député, am 56 000 voix. Sénégal, Pape Djibril rek moo ci natt boppam. Après Sénégal, PDS rek la ñu xam nu mu toll ak PUR. Parce que PUR 5 députés la jóge, am 15 députés. Donc PUR mooy faiseur de roi biir Yewwi, parce que moo ci amoon 5, ñëwaat am 13, 15 députés. Nekk une organisation. À part loolu, Parti démocratique sénégalais mooy peser 500 000 voix. Pape Djibril rek moo dem élection seul, ak tous les polémiques, mu am 56 000 xaw ma 300 et quelques. Sur l'histoire politique, soit dañ ko soxore, wala nga jalousie, wala mu am ñi mu bokkal génération, wala journaliste yi nga xam ne ni dañu moom la ñuy bañ a gis, wala li mu leen dépassé, loolu la. Mais phénomène la mooy tey jii nii benn séance moo dese Pape Djibril. Gis nga Ousmane Sonko, bi mu génnee nekk phénomène, nekk plus fort reste, dafa yéeg nekk député, meilleur député à l'Assemblée nationale, jóge à l'Assemblée nationale nekk troisième personne, am 600 et quelques mille voix. Loolu phénomène la woon. Loolu tax Ousmane Sonko ci génération boobu noonu mu tolloon, fekk fi ay mag, mu nekkoon leader bi gën a ràññee ko, occupé espace bi, téye ndaw ñi. Bi mu jógee ci loolu, Pape Djibril Fall moo jógee presse bi, média yi, 3 mois mu lancé campagne, sénégalais yi jox ko 56 000 voix boo xam ne ni moom lañ ko jox personnel. Mais Yewwi Askan Wi, seen groupe bi, 1 million voix yi, à part PUR bi nga xam ne moom mën nañu wóor ni cinq daraan am, seul cinq. Ñi ci des kenn xamul. Kenn xamul. Pastef musul demal boppam élection. Coalition la mës a demee. Bi Ousmane Sonko di nekk député, ndawi askan yi la woon. Pape Djibril Fall nañ ko nangul. Mais Pape Djibril Fall Waaw, dama ne ci communication li Pape Djibril Fall wax ne ni Ousmane Sonko dafa wax waaso, dafa wax affaire yeeg yooyu, courage la.
Mais ci communication.
Abdourahmane Diouf moo ne ñoom opposants yi tamit faw ñuy gis nga mënuñu dund consensus sur le faux. Biir opposition bi, bu amee ku def polémique bi, kilifa nekk kilifa bu Y'en a marre dafa def escroquerie, mu ñëw F24, gars yi accepté ko. Kon impunité warul nangul kenn. Donc bu ñu nekk opposition continuer def, ñu ngi tudd ñoom gars yi ci ay affaire terrain ak ay bande filao. Tey ñoom ñëpp a waroon retirer ñi bokk foofu yëpp, ne leen dem leen ngeen seti ji. Tey Ousmane Sonko, même ci affaire Adji Sarr bii di, dañ ko waroon wax ni da ngay dem fee ba set, parce que da nga am problème ak justice su Sénégal. Tey même du droit wu Adji Sarr dañ ko waroon boole ci xeexu M24 ak bu Ndeye Khady Ndiaye, parce que ay nit lañu. Waa léegi Ousmane Sonko, bu fekkente ne dafa ñëw mu wax, tudd affaire waaso, tudd affaire Joola, tudd affaire leen, Pape Djibril Fall yëkkati kaddu gi daal di koy ne lii kat waru am. Waruñu boole débat bi ci débat bi. Ñëpp gis nañu Ousmane Sonko bi ñoo mu tudd ay mankañ, tudd ay leneen, tudd ni Maham Diallo pël, affaire yeeg yooyu, gis nañ ko ci discours am. Il faut qu'on ose le dire. Sénégal dañuy ñeme dëgg. Suñ ñemewul dëgg ñu noppi. Pape Djibril Fall bu génnee mu wax loolu dem fi ma d'accordul ak Pape Djibril Fall mooy ba ñu tegee plateforme bi njëkk ba ci affaire sunu milliards yi, nga dem foofu ñu yuuxoo la, attaqué la, yuuxoo la. Même personne yooyu noonu créé woon loolu. Nga xam ne F24 du force vive de la nation. Foire la ak festival ak coalition de l'opposition. C'est une autre coalition de l'opposition. Antichambre opposition bi la. Waaw, léegi boo demee nga dugg foofu ñu yuuxoo la. Nga dem foofu ànd ak ay leader yoo xam ne dañ la waxoon ni bokkuloo, opposant au Macky Sall nga. Pour man loolu moom ci boppam foofu la amee contradiction. Mooy classe politique bi mënoo ne dañu immature, mënoo ne dañoo am lii ba pare nga dem bokkaat ak ñoom F24. Nga dem fa ñu yuuxoo woon la, te ñi ko organisé woon boobu kuréel, ñooñu ñoo organisé waat F24.
Même tête yi la.
Même tête yi la, nga bokkaat ci seen biir. Pour man damaa jàpp ni foofu contradiction la. Mais quand même leader ñu yuuxoo ko moom du dara. Parce que ki ñuy yuuxoo, c'est parce que moo nekk ci kanam. Loolu du uwee ak yuuxoo ak ay affaires yeeg yooyu. Loolu dafa bokk ci politique. Si ñi nga xam ne dañoo bëgg dund politique. Mais kanta nag Pape Djibril Fall ak leen, mais loolu il faut que nit ñi nangul ko ko.
Nangul ko.
Mooy c'est-à-dire génération bi, suñu génération, Pape Djibril Fall rek a ci musul am patron politique. Guy Marius Sagna est député grâce à Ousmane Sonko. Abba Mbaye est député grâce à Khalifa Sall. Thierno Bocoum était député grâce à kii Ablaye Wade bi mu nekk député, ñoom Nafi Diallo ak ñoom Toussaint Ma. Mais Pape Djibril est député grâce au peuple Sénégal.
Et aux serviteurs. Aujourd'hui, Pape Djibril demande le suffrage, moom rek la Yàlla may loolu. Donc jeunes yi koy attaqué wala jeunes yi koy xas, comme ñu mel ni ñoom Tahirou Sarr, Pape Djibril Fall seen référence la war a doon. Parce que Pape Djibril Fall dafa juddu amul leader, amul patron, mais ñoom ñi bëgg topp ay leader ak toppi patron ak neexali patron, dafa juddu dem ci personnes yi campagne. Mais plateau yi mooy ñoom Tahirou, du plateau yi la ñuy campagner, du ci site yi, du ci neexal ay leader ngay amee base. Pape Djibril dafa juddu rek dem ci base yi. Mu nekk une première fois Sénégal. L'âge médian, c'est 19 ans. 70 % c'est la jeunesse. Mais ni Ousmane Sonko nekkee woon plus jeune ci groupe bële, âge bi di gën a wàcc, Pape Djibril bu génnee, mais ça devait être benn kii la war a nekk leçon.
Démocratie moo si gagné en fait.
Non, démocratie sax dafay wan jeunesse bi pour ñu am ay responsabilités. Mais parti politique yi mag ñu ci bari de 1962 à aujourd'hui, lan la ñuy dund? Ay coalition, ay langaamu, mais ay Mamadou Lamine Diallo bi nga ko xamee ba léegi ci ay langaamu ci ay parti politique la nga ko xamee. Bu ñu ànd ak ñeneen polémique, ñeneen ñi ci ay kiiwa. Mais Pape Djibril bëri mu dem def ni Pastef ci boppam sax, Pape Djibril Fall moo leen njëkk a dem tester boppam ci serviteurs yi. Ñoom coalition la ñu demee, mosuñu natt seen bopp. Parfois sax Ousmane Sonko day privé Pastef yenn privilèges yi, parce que ci oraawam ci la ñu bari di jàlle. Mu fekk fi ay mag nekk candidat, le fait que mu nekk candidat ci liste bi rek loolu la. Donc nañ ko nangul. Te bañ koo def ay adversaire. Bouba Ndour ak keneen ak keneen ak Walfadjri ak ñeneen, Pape Djibril du seen adversaire. Parce que pour man, jeunesse bi yëpp dañoo war a bàyyi xel Pape Djibril, ñu amaat d'autres jeunes. Tahirou Sarr ku am xam-xam la, ku am talent la, mais politique du da ngay langaamu ci benn leader di ko waxal lu baax, di ko waxal leneen. Parce que Pape Djibril dafa ñëw toog dog bu mu jéngi ñun li ñu bañoon. Topp leader yi. Man bi may politique dama amoon patron. Pape Djibril musul am patron. Peuple bi la dem def patron. Parce que leader yi ngay gis nii yëpp, après dañu lay indil ay problème.
D'accord, kontaan nañ ci waxtaan bi. Looy daanele?
Waaw, li may daanelee rek mooy dafa am message boo xam ni ñi ma bokkal xadara, bokk ko ak Tivaouane, ñoom lay woo ci.